Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Tmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Tall. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Le premier janvier la ñuy waajal diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall, ñu ci ànd ak Makan Mbengue borom Gaston Production. Waaye jour boobu Forza aussi war fa bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Général Malika, plus claf poule A, poule B ci Kiri Thiacho ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Lamine Yembo. Mu mel ni journée boobu am solo, le premier janvier de bésu làmb. Tey nag ñu ñëw fii def sport, fekk fi Ama Neex mu ànd ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay xaritam, ay mbokkam, di waajal combat bi digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Thiatou Daouda Fall. Ama Neex, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo, ngi lay seetaan.
Waaw Lamine, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaar waajur. Maa ngi sant samay waajur bu baax a baax, di sant samay mbokk, di sant fukki penje ñaari yëpp lébu yi, di sant waa Tëngéej encore une fois, di leen woo ci combat bi ma jëm 1er janvier, di sant waa Mbaaw, di leen oo tamit ak fukki penc ñaari Minam, comme ni ma ko waxee, Ngor, Wakaam, Yoof, Bargny, Sendou, Géraw, Tubaab Jalaaw, Ngaparu yëpp, sama dëkku lébu yëpp, Jandeer ñëpp maa ngi leen di woo, Kayaar, bàyyiwuma kenn daal, Ndar bàyyiwuma kenn. Pour nga ñaanal ma Yàlla suturaal ma si combat bi ma jëm si barke Seydina Mohamed. Di sant sama coach Bulow moo ma yor musculation. Di sant sama doomu ndey, doomu dangu Gambu Gueye, Youssou Ndour, bàyyiwuma kenn. Ndax depuis boobu ba léegi combat bi yàgg na, boobu ba léegi ñu ngi si, bàyyi ñu guddi, bàyyi ñu bëccëg, chaque jour ñu ngi si. Te entraîné bu baax matin au soir. Donc nag ñu ngi jëm si bés boo xamante ni yaakaaruma si kenn ku suñu borom ak samay mbokk ak yonentam bu tëdd bi, di sàkku ñaan ñëpp Yàlla suturaal na ba jour ba may ñu ndam. Barke Alxuraan, waaw.
Xale ngay bëreel, yaa ko mag ci làmb, yaa ko mag ci âge, jiitoo ko ci làmb lu bare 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 bare. Ndax combat bi li mu laaj yow dëgg-dëgg joxe nga ko ci côté préparation? Li ci war yëpp, ndax yaa ngi ko ci def?
Waaw, combat bi yàgg na comme ni ma la waxoon rek, beneen combat la amoon, Yàlla def combat bi taxaw. Depuis loolu ba léegi nii man maanaam si gàttal ma jox la benn misaal rek, damay gàttal rek, maanaam at mi ndax at mi la ñu génn na le, li ma si def si entraînement ba ma juddoo sama ndey ak sama baay ba léegi mosuma ko see def si entraînement. Wallahi doomu daango mën na maa seede wala bëlaw mi mën na maa seede quoi, maa ngi si bu baax di entraîné guddi ak bëccëg. Ñoom duñ ma bàyyi koor gi, li ma entraîné si koor gi sax mënu ma la ko wax.
Boobu kan nga doon préparé?
Kële keneen ki laa doon préparé.
Ñaabu
te waaw, te bàyyiwuma woon, maa ngi si quoi, ba Yàlla def li am, bàyyiwuma, maa ngi si. Mais nag bon, sant Yàlla quoi, làmb moom foo la, mais ku daanu rus. Mais nag li may ñaan mooy suñu borom suturaal nu. Di sant Maam Balla bu baax na ma wan bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul lépp. Di woo meeru Tëngéej.
Waaw, di nga woote, mais nañ ñëw ci combat bi. Combat bi dafa am lu lalu ci suuf. Lu ama neex nar a bëriwaale, parce que dañu gis sa communication keroog, am na noo waxee. Lan moo xew sa diggante ak sa adversaire?
Non, combat bi lii lalu ci suuf dafa bari, kenn mënu ko wax ci média. Après combat incha allah dinaa si jox ay tettal, leeral si tuuti.
Sa diggante ak sa adversaire?
Non, loolu mënuma si détail, mais daal lii lalu si combat bi daal bari na, mais sant Yàlla. Maa ngi jëm si bés, li may ñaan sunu borom suturaal ma, teg ma loxo.
Combat bi dafa diis ci yow wala la?
Non, ah yow tamit yàgg naa bëre, yaa ko wax léegi.
Waaw.
Yaa na xale laay bëre, may la man yàgg naa bëre ay xale. Yaakaar naa ne bu ma juumul benn mag laa mës a bëreel muy Xaadim Gadiaga wala Pa Faye.
Xaadim Gadiaga.
Mais ñi ma bëral ñëpp ñoo tolloo même âge: Ama Baldé, Gouye Gui, Lac Rose, Moussa Dioum, Boy Bawal,
Bébé Diène.
Bébé Diène, Thiatou Daouda Fall, tout ça ñëpp ay xale la, n'est-ce pas? Donc li ma war mooy dinaa ko def si géew, incha Allah, fulla, fayda, jom. Lu ma Yàlla may nag ma gërëme ko, ndax man jaam laa te mayuma sama bopp, damay sabablu rek. Boo doonee jaam nag di sabablu nag, ndax Yonente bi salaa salaam nee na jullit da ngay ñaan, nit ñi da ngay sabablu. Kon nag man si sabablu laa toll, mais li ma war a def si kantanu suñu Borom dinaa ko def. Dinaa entraîné, dinaa mel ni ma war a mel. Bu ma sumee ko, ku ma gis xam ne kii entraîné na, kii am na ay coach. Donc foofu laa toll daal.
Yaa ngi bëri mbër boo xamante ne souvent bu ñu nee adversaire bi mu bëreel moo ko man rek, day ñëw def exploit bu rëy a rëy. Gis nga ko dernier combat am daaw ak digganteem ak Pape Ndoye, digganteem ak Coly Faye. Mu nekk xale boo xamante ne aussi gis nañ léegi mu ngi màgg ci côté doole. Doole gis nañ ne am na ko lool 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 lool. Ndax Ama Neex mën na dem ak booy bi ci épreuve de force?
Doole, mais doole bëriwul.
Am na ni mu amee doole nag, noonu la mën a bëre.
Waaw, man na doole laa bëriwul.
Luy bëre?
Xel. Mental. Man bëriwuma doole quoi. Man doole bu loon bëre rek, ñi fi ëpp doole ñëpp kon kenn du si daanu. Doole nag naa la jox benn misaal, Yàlla rek moo ko am, doomu aadama amul doole.
Ah non, loolu moom ay waxin la loolu moom waxin la, loolu moom d'accord ma ci ak yow.
Non, déglu ma, déglu. Waaw, non, da ngay déglu.
Non, am na loo xamante ne da ngeen ko bëgg a jël bu ñu wax mbër bi yaa kii ko ëpp doole, ñun la Yàlla rek am doole, mais fi ñuy waxee il faut ngeen di tontoo foofu.
Waaw, mais chaque jour.
Doole boo ko bëgg, bu fekkoon Yàlla am doole rek ci nga ko kal, doo nekk fii di yëkkati sa poids des yi dem di xëcc boobu ba léegi.
Waaw, ma ne il faut nga déglu ma.
Waaw, sport de combat ngeen nekk quand même Ama Neex.
Waaw, non, il faut ma déglu ma.
Waaw.
Dama ne la man depuis daaw ba léegi maa ngi entraîné.
Waaw.
Depuis daaw ba léegi maa ngi entraîné.
Waaw.
Soxlaa ma doole. Bu ma soxlaa woon doole kon damay def samay morom ni ñuy def, dem naan toll nu ma neex. Mais man bëri bi may bëree ak suma poids ak sama xol dama ko war a méngoo.
Ak sa xol, waaw.
Xol. Ndax nem si Yàlla si daf ma laan wax benn wax, Papa Yada mu mag, maa ngi koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana.
Waaw, amin yaa rabbi.
Nee na ma bés boo jëlee poids di nga bëgg a daan mbër mu lay téye. Soxlaawu ma poids. Si loolu nag si la dynamique boobu nag si laa nekk ba léegi ne di ñaan Yàlla, Yàlla ma si suturaal, di ñaan suñu Borom suturaal ma si. Mais ay doole ay c'est-à-dire non non, man keeruma loolu. Xale la, li ma war dinaa ko def. Bu jour ba dinaa taxaw xaar ko, comme te moom day ñëw day songa, dinaa xaar, amul problème.
Ah, combat bi da nga nar a taxaw xaar.
Ah si, làmba ji foofu la toll, mooy xale kañ.
Naxante bi commencé na.
Waaw, mais mooy xale, moom mooy xale.
Mais Ama Neex, sa combat bi gis ñu la ngay xaar. Xaar sax du sa avantage.
Non, xam nga làmba ju nekk ak ni nga koy préparé rek, ak coach yi liñ lay wax, ku mel ni doomu daangu lu mu lay wax, wala Coens wala Gamou Gueye wala Youssou Ndour wala Blow wala keneen ak keneen, loolu la rek. Du yow rek yaay dem bëre ji quoi, il faut nga déglu ñi si nekk sa ginnaaw tamit.
Est-ce que instant bi nekkoo di teg xel booy pour bëgg boo jógee fekk ko mu taxaw sur place?
Non non, teg xel, non non, man manuma loolu rek, man mën naa bëre. Man 10 ans maa ngi bëre, 10 ans xaw ma, 10 ans xaw ma. Ama Baldé, Ama Baldé Gouye Gui, kan laa si njëkk a bëreel?
Ëpp na 10 ans. Ama Baldé nga mujjee bëre, moom nga mujjee bëreel.
Ama Baldé Gouye Gui, ah. Ama Baldé laa mujj a bëreel.
Waaw, moo la mujjee daan.
Waaw.
Waaw.
Ama Baldé bi may bëree moom, defe naa loolu 2012 la, 2012.
Non, xam naa ay deux, non, 2013 wala non, 2013 la, 2013.
Non, 2012 la.
2013 la, 2012 la ak Rose nga bëreel. 2013 la wala 2014, 2013 la. 2013 nga mujjee bëre ak Ama Baldé.
2013, waaw, sant Yàlla.
Waaw. Waaw.
2013 ba léegi nii daanuma, maa ngi sant Yàlla di ñaan yokkute.
Waaw. Waaw, mujjee bëre ak daanu ci Ama Baldé. Combat yi nga ci tegaatoon yëpp da nga ko gagné ba pare di wàcc di bëre booy, lan moo tax lool?
Ah, ñi nanguwuñu maa jël kañ. Comme Fadam li mu wax rek, nee na ama neex fii du palaasam, waroon na bëri ay moromam ñi nga xamante ni ku jóge si Ama Baldé, jóge si Gouye Gui, waroon nga dugg instant bi dugg si benn loo boo xamante mooy loolu. Mais xam nga nun dañoo nekk boor boo xamante ni amuñu jàppale. Ñun suñu moyen bopp moom la ñuy demee. Laajal doomu daangu baa nga laaj bëlaw Tëngéej dafa xaw a góos si wàllu làmb.
Amul kenn kuy ekkiti sax benn 7 millions wala 10 millions teg ko si table na mbëru Tëngéej entraîné leen, def leen nii. Ñun nooy jël suñuy billet avion dem États-Unis entraîné ji, ñëwaat fii entraîné suñuy moyen. Amuñu ko quoi, amuñu tamit encore une fois koo xamante ne day toog si média bi duñu waxal. Xanaa kenn moo fi nekk te mu ngi doog a jóg, muy Modou kii Badou Mbaye. Mais bu dul loolu noonu amuñu ko, amuñu ko ñuy waxal. Xam nga tey jii bu fekkoon ne dëkk nga Tëngéej yow Lamine, nii la yàlla mayee baat ci Sénégal, bu boobaa nag nu mën a fàttaliku nit ñi bàyyi xel. Amuñu loolu.
Mais Non, mais fàttewuñ leen nag parce que def ngeen seen ay preuve yoo xamante ne nit ñi teg nañ ci seen.
Waaw, mais preuve yi ñu def yëpp ba tollu niveau bii, kon donc nun heure bi waroon naa fekk ñu nekk si leneen. Heure bi waroon naa fekk may bëree roi des arènes, ndax ñi koy bëree daan naa leen, ñenn ñi daan nañ ma am de.
Mais waaw, mais da nga toog lu yàgg aussi toog lu yàgg bëriwoo.
Non, bàyyi toog lu yàgg. Am na ñu fi toog lu yàgg kenn déggu leen, ñëwaat nañ nekk noonu lañ nekkee rek. Xamoon lu nekk, chaque chose à son temps, lu nekk ak période am. Heure bi waroon na, bu ma amul woon jom ak ngor ak fulla, heure bi bàyyi naa la am. Mais bëgg ko mu nekk sama deret moo tax ma téye si ba léegi ni maintien. Mais nit bu nekkee si dara da nga ko war a teg loxo, épaule ko, dooleel ko, ndax man awma lenn lu dul Tëngéej ak Mbao. Moom laay représenté, moom laay défendre, samay morom moom la ñuy défendre. Kon donc autorité yi nekk Tëngéej tey, ñun dañu war a soutenir, jàppale nu, dooleel nu. Xam nga li gën a neex si àddina tey, nga dem Canada wala nga dem États-Unis yor drapeau Sénégal. Da ngay xool keroog Reug Reug bi muy bëre MMA, mais xoolal Sénégalais yi. Mais loolu mooy àddina. Te sport léegi affaire gox la.
C'est vrai.
Booy bëre sa gox day war a jóg manko, ki may bëreel goxam day jóg manko. Bëre kaf la ku, mais ku daanu rus.
Ku daanu rus.
Kon donc nag man li may oote mooy waa Tëngéej, waa Mbaaw, sama mbokk yi nañ jóg jàppale ma si sama bés, ndax ñett du bëre te ñaara man kenn. Waaw, man loolu
Ah, ñaar da ngay bëreel instant bi, da ngaa dugg géej waaye jël fa ñaari ñaari booy saf saf.
Non, amul problème. Yàlla baax na.
Ay xale yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw.
Waaw, ma yàlla baax, mais am naa qualité.
Fas yéene jëflante ak moom, kenn ki nag ne da lay kaane, kenn ki da lay poobar.
Waaw, amul problème, maa leen di xaar. Bu ñu ñëwee ma dugal leen si géej gi, naxa leen, ndax bu ma leen naxee ñoom dinañ tal leneen.
Est-ce que caat yomb naa nax?
Ah, 1er janvier, une semaine si des, yàlla baax na, yàlla nu yàlla may fekkee atal.
Laaj nañ ko ni ko ama neex bukki timis la, mu ni moom du dox katu timis, booy fàdd ñuy dox timis ngay fàdd, waaye moom mënu ko fàdd.
Waaw, amul problème, loolu bu arbitre bi sifflé dina leer. Changé que daal dinaa ko bàyyi làmba ji toog seetaan ko.
Non, mënoo ko bàyyi làmb ji ama neex.
Non.
Loolu moom say mbokk sax digaluñ la ko. Doomu dàngu mii digalu la nga xaar Thiatou Daouda Fall. Combat bu yàgg, combat bi combat mag xale la. Boo fi ba combat bi yàggee, est-ce que dana baax ci yow? Ah.
Lu tax?
Différence d'âge.
Différent âge.
Ah.
Ah, yow différent âge ngay wax. Ah, man ne ñi ma bëreel maa leen mag, ñi ma bëreel ñëpp yaakaar naa ne.
Wala dafa am loo bëgg a wane ci wàccaay bi.
Non, Da nga ne différent âge, âge bëriwul de. Âge boo xamante ni yaa ngi entraîné, yaa ngi lekk, yaa ngi am hygiène de vie, yaa ngi am alimentation. Yàlla baax na. Te paa yi ñoo fi daan rek. Gis ngeen fi saakees bëgg dem am seen ak keneen ak keneen. Amul problème, yàlla baax na. Man daal li may ñaan mooy sunu borom suturaal ma, ndax lépp dama koy jël tekk su loxoy sunu borom. Yaakaaruma ci kenn ku dul sunu borom subhaanahu wa taala, moom laa koy yaakaar, yàlla suturaal ma, may ma ndam. Man loolu rek laa gëm. Sabablu nekk si li ma war a nekk. Doo ma gis ma ñàkk fayda si làmb, doo ma gis ma wax.
Da ngay sikki sàkk, dafa mel ni ci combat bi de, parce que gis nañ sa yeneen adversaire doonoo leen may dara. Bébé Diène bi nga mujjee bëreel doonoo ko may dara, mais Thiatou Daouda Fall dafa mel da ngay nekk di dute.
Non, dute wu ma sax. Kooku bi may bëre bëriwul nag, bi may bëre bëriwul. Dafa am làmba joo xamante ni dafa am noo koy communiquer, am làmba yoo xam ne daa am noo koy communiquer. Man xam nga ne du ma dellu ginnaaw, comme li nga wax bukki laa requin. Man damay def li ma war a def, mais nag am na loo xam ne du ma si jiitu suñu borom. Damay sabablu rek, comme ni wala dama naan yàgg sabablu.
Moom dafa def benn geste réewande wala mu wax ko?
Non, si.
Daf ko wax wala daf ko def?
Waaw, non, da ko bu ko wax, ma dégg mu wax ay wax te moom xamaluma dara.
Ci interview.
Waaw, moom xamaluma dara. Man mosuma gis Thiatou Daouda Fall, wallahi azim, laal doomu daangu bi. Benn yoon laa ko mas a gis, mooy keroog suñu première bi ñu nuy présenté stade. Gisaatuma ko ba jëmmi tey, xawuma ko. Kon moom du dugg sama vie privée.
Ndax yi muy wax noonu yëpp ay détails la, ay kii nii, ay laaj ke kii laaj, man xaw ma kenn. Moom laa maa ñu boole.
Ah, mais ci làmb la ne, ci làmb la lay wax de.
Waaw, non, mais nit doo ko tuumal nag, ndax tamit ay jullit lañ toi, lu làmb lu ñu mën a nekk, mais nit doo ko tuumal. Ndax xam nga la moo tax mën nga ko def kaf, te ki nga koy defal kaf gisul loolu, te média la ñuy wax, te day dem, te ëllëg damay am njaboot. Papa yaa fi defoon lii, wala papa yaa fi waxoon lii, loolu jomb naa ko. Te fii lu waay accuser nit, bu ëllëgee di nga ko waxaat. Da nga ma mës a gis ma accuser sama adversaire? Man bi ma dalee bëre ba léegi 19 combats, ndax da nga ma mës a gis ma wax nit loo xam ne dinaa sóob farce, dinaa la dóor bëreloo, dinaa la dóor, maa la dàq bëre, c'est-à-dire, mais du ma xassee.
Xaste nga wax de. Accusation yooyu ci làmb la yem wala dafa dugg ci affaire famille yooyu?
Waaw, non, garaawul, après naa la leeral, yàlla baax na.
Non, li nga def ni li nga def moo gën a garaaw nga boo ko bàyyee nii rek da ngay jaxase xelu nit ñi.
Non, man awma problème, man dinaa la leeral. Bu ma yow xam nga ne man, xam nga ne man, man xam nga ne man du ma tiit, awma lu may ragal, lépp lu ma bëgg a wax dama koy wax.
Yaa ngi jaxase xelu nit ñi parce que boo nee daf la accusé, ban genre accusation la def?
Man loolu laa focus ci sama bopp, yem fi ma war a yem. Donc nag tey gisoon na bi combat bi fi jàll, bi fi passé, amul problème, damay dellu ginnaaw muñ, te xam ne dama war a muñ. Damaa dugg ci benn show boo xamante ni maanaam tey mooy loolu.
Te booy seen dara day tàng.
Te am na ñoo xam ne sax ñu naan maa ngi dégg ñu naan ama neex nii États-Unis mënu fa dugg, États-Unis nii, États-Unis nee na amatul visa, c'est-à-dire, mais du ma si leeralal kenn, du ma si leeralal kenn. Lu tax ma leen di leeral? Dem bu jotee incha allah dinaa dem, ñëw bu jotee ma yàlla may wér dinaa ñëwaat. Loolu la rek, aw ma keneen koo xamante ne damay rencontré, xanaa ñii nga xamante ni tey ñoom laay nekkal suba ak ngoon, nëbbuma leen sama bopp. Loolu kese la. Làmb moo ñu boole, moom gëm na boppam, xale la, moom lañ wax, yaakaar la géejawaay, maa ngi koy xaar bu arbitre bi sifflé.
Mu nee na bëgg na ngeen xeex tuuti nag.
Amul problème, man pare naa lépp, wallahi azim, pare naa lépp. Day wane boppam, man damay wane waat sama boppa rek.
Daa bëgg a wane boobu yow nga bëgg a prouver.
Waaw, non, man prouvé naa pare, man daa am lu may détail bu taas bu may dindi rek pour mën a nekkaat sama yoon. Waaw, yàlla baax na, yàlla nu yàlla suturaal, mais du ma wax ba dépassé ko, du ma wax bu loo xamante ni maanaam du cadre sport, du ma ko def, ndax man maa ko mag, kon man maa ko war a dalal, maa ko ëpp expérience. Waaw, loolu la rek.
Loolu la rek.
Waaw.
Te ngeen ñi ngi waaj combat bi.
Bu baax.
Supporter yi.
Ñu ngi koy waaj, maa ngi oo Poka Boy bu baax, ñaa mbay, di woo sunu meeru Tëngéej Omar Sy. Omar Cissé maa ngi koy oo, di oo Baye Diène Sembène, di oo May Ndiaye Amdi, di oo Mam Balla number one, di oo sunu kii Njaayan jokkul Njaayan, nu mu tuddati sax, sunu ministre bi nu ngi koy oo Baara Diouf.
Bàyyi jën. Cey maam Balla.
Baara Diouf maa ngi koy oo bu baax, ndax maax moom ñoo dëkk jokkul Njaayeen. Papa Ba, Papa Ba, surtout Papa Ba. Papa Ba maa ngi lay oo. Démb ñu ngi doon wax WhatsApp, doomu ndey Moustapha Gueye. Papa Ba, démb maa xew ñu ngi wax WhatsApp, maa ngi lay oo, taaliba sëñ Saaliw bi, nit ku baax nga, ñoo dëkk. Combat bii nag ñu ngi lay bàyyi xel bu baax, nga jàppale ñu bu baax Papa Ba.
Yéen ak waa Yéen ak waa géej waaye ren du yomb de.
Amul problème, bay Papa Ba ngi fii, ay kii a ngi fii, nu mu tuddee, Paka Boy.
Am nga papa ba moom mu am kii papa mama.
Waaw, amul problème, yàlla baax na. Paka Boy a ngi fi, Ñaambay a ngi fi, May Njaay am di Mambala na ma wan, nga xam ne bi dara doonul dara ba léegi mu sama ginnaaw.
Nga am doomu dàng moom mu am fils de Balla ak Youssou Ndour.
Amul benn problème, yàlla baax na, yàlla daal bëri na sutura. Maa ngi ñaan suñu borom yokku nu, may nu wér ak fekke ak tal si kantanu suñu borom, dinañ am ndam incha allah, dinañ am ndam si kantanu suñu borom. Yàlla baax na nag. Di wax allahumma salli ala seydina muhammad wa sallim. Di oo ASC Babacar Ndiaye, DFC Badou, maa ngi lay oo si combat bi bu baax. Asu Gueye mi nga xamante ne moo uutu maar, ñu ngi lay oo si combat bi, nga jàppale nu, génn ay moyen teg, ndax ñun amuñu leen lu dul Tëngéej. Di sant sama coach bolo bu baax, doomu dàngu, xam nga, di sant gaay yi bu baax, Njaga Faal, Badou Gueye, xam nga, ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen waajal Madoki, Cheikh Ndoy, lëkk, ñëpp maa ngi leen di oo, Papa Laay, Maa Ndaw, ñëpp maa ngi leen di oo, xam nga, Boos Ousmane Seck, Di gërëm Jeylaani Puy. Jeylaani sama xarit la, ñëw na, maa ngi koy ñaanal, ni ku baax. Bu ñëwee ba léegi ñu ñaan ñooy nekk. Te mu ngi may conseillé, dama xelal ndax sama ndam rek la bëgg. Jeylaani, maa ngi lay oo si bés bi bu baax. Jeylaani Puy, doomi Baay Ablaye Puy, di ñaanal baayam yërëm ko, Yàlla yërëm ko, xaaru ko àjjana. Maa ngi lay oo encore une fois, Jeylaani, bu baax. Di sant Yàlla nag, di julli si yoon tam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaaru waajur, di sant waa États-Unis, mère Fat Sarr ak Omar ak Bas, di oo ñëpp ñu ñëw jàppale ma si bés bi. Bés bi damaa ñor. Ku yaakaar na bés bi ñoru ma nag, yaa ngi nax sa bopp. Ay yàgg maa ngi leen di woo, papa Modou Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw si bés bi bu baax, sama mafia bi booy yi. Waaw, di sant Yàlla nag bu baax a baax. Waaw, di sant Yàlla, di sant doomu dango encore une fois, sonn na si bés bi bu baax. Léegi rek bi ñuy def fii rek benn séance, waaw, mooy loolu, Yàlla baax na. Waaw, di ko ñaanal li si kanamam daal.
Jaajëf.
Dàqal ko quoi, ndax suma frère la, suma rakk la, mais jox na ma cëru rak et puis taxaw na ma daal. Loolu mooy àddina daal. Waaw, li may wax nii leer na bolo bolo mën na ma seede. Donc Youssou Ndour, xam nga, Gamou Gueye, encore une fois, Coen si day jóge Bargny ba fii ñëw contact physique lépp. Te loolu nga am sa élément yooyu nga am quoi, mënoo am lu la ëpp quoi. Donc nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di wax ñëpp ñu jàpp si combat bi si barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Jaajëf Lamine, jaajëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo Dmax, jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam. Loolu yëpp nag mbokk yi, en live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche point. Képp ku mën a jënd sa code di nga mën a seetaan lamb fépp foo mën a nekk ci àddina à partir de 15 heures. Pour yéen ñi nekk Sénégal nag, di ngeen mën a am live bi à partir de 19 heures ak télévision partenaires yi ànd ak Gaston Production. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an, 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.